Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois di dalal suñu maam di Père Khadim Samb. Tey nag dañ ko fekk fi nga xamante ni moom mooy Medina ci dibiterie en face. Yéen a ngi gis xar yi mu nekk li nga xamante ni day jaay xar, nekk bergerie, mu ngi koy tuddee Njërndeem. Ñu defee lu jox ko mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar yi, après ñu dikk ak moom ci waxtaan. Maam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, jërëjëf Abdou, ñu ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, sant sunu ñaari waajur, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di nuyu kilifa diine yi nekk ci biir réew mi yëpp, di ci jiital Serigne Mountakha Bassirou ak Serigne Babacar Sy Mansour ak seen bokk ñu bokk nekkal ci réew mi, di ñaan Yàlla may leen fan wu gudd wànd ak wér, di ñaanal taalibe yi, di balu réew mi yëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu Borom Tabaski giinu dëgmal mu war a am dibéer, mbégte mi nga xam ni moom la ci sunu maam Ibrahima aman ngir jëfe ndigali Yàlla sunu Borom, Ismaayila am ko, Aajara mi jur Ismaayila am ko, Yàlla na ko ci Yàlla sunu Borom defal ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu kilifa aada yi, muy pouvoir ak opposition, di ci jiital nag père de la nation, gardien de la constitution, l'homme de 25 mars, sans waa ji Alaaji Macky Sall, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom Tabaski gii li mu ci jëf ci jaami Yàlla yi, soxnaam jëf ko ak gouvernement bi, Yàlla nag ko sunu Borom fay ci njabootam. Njabootam nag mooy Sénégalais yi ak Sénégalais yëpp, moo jaboote ñëpp. Di ko ñaanal yéeneem ci réew mi it, Yàlla nag ko sunu Borom defal lu kawe njortam ci barke Yonent alayhi salaatu wasalaam, barke Tabaski gi nu dëgmal, barke ajjuma ji nu nekk tey nga fekk ma fii ci dibiteri Abdoulaye Nar Samb ci bergerie Ndiarndéem ci bésu Arafat.
Ndeysaan. Waaw, macha Allah, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Alors comme maam ni nga ko waxee, ñu fekk la ci sa bergerie, mu nekk bergerie Ndiarndéem, ñu gis fi ay xar. Ñu la doon laaj maam, li bëgg-bëgg la wala da chaque année da ngay jaay xar? Ñu doon laaj tey ndax nga dundee di jaay xar.
Waaw, man damaa judd rek ànd ak xar.
Da nga judd rek ànd ak xar.
Damaa judd rek fekk xar yi, maa xar yi noo bokk fu ñu juddoondoo. Ndax dama judd, sama baay dafa juddu fekk maam baayam ci xar, fekk maamam ci xar. Sama yaay ñëw jamono fekk baayam ci xar, fekk maamam ci xar. Ma judd rek ci biir gétti xar yi ak gétti nag yi laa juddoo. Boobu ak ba léegi nii tàkkali ko maa xar. Ginnaaw Yàlla sunu Boroom ak Yonent bi ak suma liggéey ndey ak suma barke baay, lu ma am ci àddina xara ma ko jox. Ku ma xam xara tax nga xam ma.
Ku la xam xara tax nga xam.
Waaw, fu ma nit fekk ci àddina neex na ma. Bu dul ci biir jàkka mbaa jumaay, waaye feneen fu ma nit fekk rek te fekk ma ci biir xar, lu ma wax ak yow dootuma ko fàtte.
Dëgg la.
Ndax man xar laa judd fekk xara may wettili. Lépp lu Yàlla jox am doomu aadama ci àddina rek, xara ma ko jox. Moo tax fu ma fanaan ci àddina xar dana fanaan kër gu ma moom. Du ma fanaan fu xar fanaan mbaa fas mbaa nag.
Ko mën nañoo jàpp ni plaisir la bi nga xamante ni dafa nekk ci yow.
Waaw, ci laa judd, ci laay dee bu soobee Yàlla, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Alors maam, comme ni nga ko waxee rek, ñu gis que ni événement Tabaski bu jotee jaaykatu xar yi dañuy sonn comme ça, di am problème mu dund wala problème mu insécurité bi nga xamante ni day am à chaque fois. Ñu doon laaj est-ce que loolu am na fi yow sa xar nag, ak tamit nan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy yar xar yi?
Waaw, xam nga yarkatab xar ak jaaykatab xar dañoo bokkut.
Yarkatu xar ak jaaykatu xar.
Bokkuñu. Ñi ciy sonn mooy ñi nga xam ni xamuñu xar, bokkuñu xar dara, xar du seen mbokk, xamuñu ko, xamu leen.
D'accord.
Tabaski des 20 fan, ñu jël seen 2 million dem ci fora yi jënd ay xar dikk yeew seen buntu kër.
Di jaay.
Buñ leen nee saaku ripaas 11 500 mbaa 13 000 francs, ñu ne ripaas seer na. Buñ nee saaku ngooñ 5000 francs, ñu ne ngooñ seer na. Mais ku mel ni man mi nga xam ni man xar xaray sama xarit, xaray suma collègue, xar mooy suma wasin, xar mooy sama ndey, mooy sama baay, mooy sama jabar, mooy sama doom. Du ma yëg ne ngooñ seer na, du ma yëg ne ripaas seer na.
Parce que bu gaa yi dikkee ci Tabaski, dañ may fekk xar, bu ñu demee dañ may bàyyi xar, parce que bergerie Ndiarndéem bii, soo duggee ci bergerie bi di nga fekk lu mu néew néew ci ngooñ 1500 sacs.
1500.
Xar yi juddu ba bi ma leen di jaay, mbaa Yàlla def lu ko neex, du ñu lekk ñax mu tooy, du ñu gis naaj. Ci ker la ñu nekk, ci ay làmp, robinet yaa ngi ci biir, ngooñ maa ngi ci biir, repas baa ngi ci biir.
Kon daal xar dafa war a am àq.
Ah oui, man ni may toppatoo sumay doom ak ni may toppatoo sumay soxna, ni may toppatoo suma bopp, noonu laay toppatoo xar yi. Xar yi fi ñuy tëdd day set, li ñuy lekk dafay set. Ni ma amee bu sama soxna tawatee wala sama doom wala ma tawat dem ci médecin, xar mu ma dikk xool bakkan yi tooy, ma xam ne dafa soj wala dafa sibbiru, dafa grippe wala dafa am pali. Doo bu ma duggee ci bergerie bi, du ma génnaat te vétérinaire bi ñëwul.
Il faut mu ñëw mën a xool xar.
Foog mu ñëw xool xar mi lu ko dal, def ci li mu war a def. Bu dee garab yi ñu war a jëndi, fu mu mën a am ci Sénégal danañ ko jëndi. Du ma tëdd ci lal te joxuñu ko garab yi ba mu wér.
Bu dee maam ñi nga xam ne dañuy andi xar rek ñëwal jaay, duñu xool xar bi la.
Non, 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 non. Xoolal xar yi. Da ngay xool xar yi. Xar yi, xar yëpp jóg nañu. Da ngay xool xar yi. Xar bii ci ginnaaw.
Bi ci ginnaaw nii, waaw.
Bële. Nga xam ni moom laa bi bii nii. Bu mag bii. Mooy Sénégal émergence.
Moom nga tuddee Sénégal émergence.
Waaw.
Lu tax nga tuddee ko?
Bii.
Waaw.
Bee muy wëlbati ne kee mooy teer bi.
Teer bi.
Waaw, teer.
Waaw.
Kii teen ni mooy BRT.
BRT.
Donc yii dañ leen di faj, di leen toppatoo, parce que xar bu taxaw, su téenee wala mu sëgg, xam nañ lu ko dal.
D'accord.
Xam nañ ndax dafa soj wala dafay am début pali wala dafa am biir bu nar a daw wala dafa gëj a nelaw, parce que xar bu gëjee nelaw, bu amee insomnie, ni muy méttee ci nit, loolu lay méttee ci moom. Donc loolu ñun ñi nga xam ni ci xar la ñu judd, xara ñu jox teraanga àddina te xara ñu jox teraanga àllaaxira, ndax xara tax ñu mën a sàmm suñu ngor ak suñu diine ba di suñu borom li mënu sant ci suñu digganteeg mbindaafoo ak suñu digganteeg suñu njaboot, dana ko saytu te lépp xara nu ko defal.
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee, mais père, dañuy gis à chaque fois bu période bi tolloo fii, maanaam ñi nga xamante ni ñoo yor seen i njaboot bëgg leen jëndal xar dañuy am problème, parce que instant yi foo dem xar yi day cher. Est-ce que yow say xar dina cher comme noonu?
Mais xar dafa war a seer. Yow doom mënoo tëdd sa kër 12 weer, loo am lekk, loo sa jabar lekk ak say doom. Man lu ma am, xar yi lekk, sama jabar lekk, samay doom door lekk, mbaa xar yi lekk, samay doom du lekk. Wala bu xar yi lekkee samay doom lekk, mbaa bu samay doom lekkee xar yi lekk. Ma yar samay xar, juddule leen, di leen toppatoo. Yow nga tëdd sa kër ba Tabaski jot, ma génne samay xar, xar moo xam ne dépensé naa ci lu mu néew néew 20 000, ma di ko jaayee 300 000 francs, nga yor 100 000 francs bëggam xar, foog nga ne xar yi seer na. Fii may wax ak yow nii, boo demee ci foraay am na xar 75 000.
Yombul de.
Dama ne am na xar 75 000, am na xar 100 000, mais ban xar? Kenn ku nekk la nga yor, boo demee fa mu am da nga ko am.
Ko mënuñoo jàpp ne xar am na.
Non, xar am na, xar manqué wul, xar yaa ngi ci mbedd mi. Ki ñuy wax ne seer na mooy ki yor 100 000 bëgg a jënd xaram 250 000, kooku foog mu ne xar seer na.
D'accord. Maam, yow sa xar yow ci yan prix la toll?
Non, suma xar am na 160 000, am na 250, am na 300. Kii soo ci fayen léegi 1 million du ma la ko jaay.
1 million doo jaay xar bi?
Waaw, 14 mois la am.
Lu tax doo ko jaay? Da lay liggéeyal wala?
Waaw, daf commencé na produire. Bàyyam moo nekk ne Lat Sukaabe.
Mooy Lat Sukaabe.
Bi ñuy def foire bii, bàyyam fay nañ ma ci 4 millions.
4 millions.
Waaw, mais jaayu ma ko, dama ko may sama xarit. Waaw.
Kon père, xar toll na fi nga xamante ne da ngay nit day ñëw jël 1 million fay la, nga ni doo ko jaay.
Am na xar buy jar 35 millions, am na xar buy jar 40 millions. Ku mel ni suma xarit Luc Nicolaï, ma di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amiin, amiin, amiin.
Wala bergerie Khadimou Rassoul. Wala ku mel ni docteur Alioune Sarr, nga xam ni tey jii képp ku yar xaram laadum ci Sénégal, docteur Alioune Sarr nga war a gërëm, mooy sa sëriñ, ndax depuis 50 ans mi ngi koy def te nit ñi xamuñu ko woon. Moom laa jëkk a gis ku dem ba Sacré Cœur nga tabax kër, étaasal sa jabar ak say doom, étaasal xar yeeg seeni jabar ak seeni doom.
Jërëjëf. Alors yaakaar naa lu ñu def lu dul duggaat ci beneen tiise, parce que comme ni nga ko waxee ci xar yi, mu nekkoon suñu père, ni nga ko gisee, nee na xar.
Ren nag seer bi, li tax mu gën a seer, dañu am ñaari dëkkandoo yoo xam ne ñoo ñuy approvisionné ci xar, muy Mauritanie ak Mali. Te Mali, li xewan taxam na rupture amoon. Waaye gis nga Yàlla sunu borom ak ndimbalu gouvernement Sénégal, ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, président Macky Sall, ma di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér, ak gouvernement am ak ministre de l'élevage, taxawaay bi ñu taxaw ba Yàlla dogal na sax donte tabaski gi sax jàll na. Diggante Mali ak Sénégal ratax gi mu ratax, loolu nañ ci sant Yàlla sunu borom bu baax a baax. Julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkee xar yi sarse nañu Mali depuis 3 jours, bu ko sunu borom dogalee, xar yi day des bu àndeek dogal Yàlla.
Incha Allah, comme ni nga ko waxee ne bu dogalee si borom Yàlla, xar yi dinañ wàcc fii Sénégal. Alors tamit père, fi ñuy dugg rek mooy duñ ñëw toog te duñu waxtaan ak yow ci wàllu làmb. Alors affiche yi nga xamante ni am na, maanaam Sénégal yëpp a ngi koy xaar, bu ci gën a mag gars yi di ko xaar, mu nekk diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Père, lan nga ñuy wax ci combat boobu?
Waaw, combat boobu combat revanche la. Ndax dañoo bëree, Balla daan. Ñu ni Gris dafa juumoon, Balla ne juumut. Gris ni njeexaat foo jëlee doom delloo fa sab loxo. Dana bokk ci combat bii gën a rëy ci 2022 ak 2023.
Gris Bordeaux.
Balla Gaye, parce que combat la boo xam ne ala kulli alin jël dana am bu ànd ak dogal Yàlla. Incha Allah, ndax Gris xam nga ne ndaanaan la. Te xam nga ni Balla Gaye ndaanaan kulu fàddirin la. Donc combat la boo xam ne bii li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def nu fekk ko te ak jàmm le 7 août. Di féliciter le promoteur du continent muy Gaston Mbengue. Di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm. Ba le 7 août nu fekke ko jàmm. Ba ñu dem arène nationale. Ñaari mbër yi dara bañ leen a jot. Dara bañ a jot kenn ci Sénégal, Sénégal yi yépp tal ko nag. Ci kàttanu Yàlla.
Mais papa, nag ko gisee combat boobu, ku nekk la mooy ci sa avantage? Comme ni nga ko waxee, combat boobu du yomb ndax àdduna yëpp moom lañuy xaar.
Xam nga ñoom ñaar kenn ku ci nekk, Balla Gaye ndox du bàyyi yoonam. Bu arbitre soufflé, bu léewtoo ak yow une minute, su jeexee muy la nañ fetel jiyaar. Kenn daan mbaa kenn daanu. Ku muy bëreel boo taxawee ba arbitre bi soufflé, fii la gaa yi taxawoon ngay dégg. Waaw, làmb ji day jeex. Gris Bordeaux ci 30 at yi bokk na ci mbër mi mbër yi dàq xeex.
Gris Bordeaux.
Man sax damay jaaxle bu ma gisee Gris di xeex benn xeex bi. Parce que Gris, bi mu commencé di bëre grand combat, daawul xeex, daf daa riñaan. Xanaa xamoo ni Gris, ñi mu daan dëgg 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 jël yu spectaculaire yi, ci bëre la leen daan.
Dëgg la.
Mooy tax nga xam ni combat bi xeex a koy ubbi, mais ci bëre lay jeexee.
D'accord.
Waaw, wëlbit gànga lay doon.
Jàpp daan.
Waaw.
Waaw, alors comme ni nga ko waxee, mais tamit papa, am na benn tamit coow, mun naa ne coow la dañuy wax ci diggante Parcelle, maanaam ci Lac de Guiers ak Balla Gaye. Lac de Guiers ne woon dafa bëggoon xam nga affaire 100 % comme ni ko waa Pikine di defee, moom mu war ko def ak guy gi ki nga xamante ni mooy Balla Gaye. Mais Balla Gaye moom dana woon dafa préféré moom liggéey moom kase. Loolu naka nga ko gisee ak coow li nga xamante ni def na ko diggante Balla Gaye ak Lac de Guiers?
Xam nga loolu, cogg yi ñoo ko def, cogg yi ak ñenn ñi nga xam ne ñoo yor waxukaay yi.
Cogg yi ak.
Coggu. Xam nga cogg ak conseil bokkuñu. Cogg mooy koo xam ne jamono ju nekk lu la neex la lay wax, te li lay neex mën naa bañ a baax ci yow. Moo tax nit ku jiitu ku ne, Yàlla na la Yàlla dimbale nga am doomi bàjjan bu la jige te di la wax dëgg te dépassam bañ a aju ci yow. Mais ñoom ñaar, 100 % Géejawaay. Bëri nañ ñoom ñaar bay bëgg a bàyyi bëri, 100 % Géejawaay du force. Lac de Guiers dafa nekk ci écurie Waalo yor ko. Di daan ba dégg daali. Balla Gaye nekk ci école de lutte Balla Gaye. Di daan ba yor roi des arènes. Mais lan te ñoom ñëpp ñu àndan muy rafet. Ku am combat sa morom ànd ak yow taxawu la. Lan mooy problème bi? Guy gi gisan na écurie Balla Gaye. Balla Gaye gisan na écurie guy gi demu fa. Lac de Guiers gisan na écurie Balla Gaye demu fa. Lac de Guiers gisan na écurie guy gi demu fa. Kon 100 % Guédiawaye, parce que 100 % Pikine, 100 % Guédiawaye pour lan?
100% maanaam nga dem bo fekk nit ki comme ça Lac de Guiers dem fekk Balla Gaye di préparer ak moom ci combat bi.
Mais loolu daanañ ko def te ànduñu, kenn ku nekk ak écurie.
Mais yow bi nga déggee Balla Gaye moom ne moom dafa préféré pour liggéey moom kese, day xaw a andi coow papa ki nga xamante yéen daan ànd daan bokk entraîneur.
Non, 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 xam nga doom. Xam nga dëgg bu réeree ci pénc. Kilifa juum te amul ku ko ne du dëgg. Dama ne Balla Gaye mi ngi jàngi bëri école de lutte Balla Gaye 1. Lac de Guiers jàngi bëri écurie Waalo. Ñu bëri mbapat bay bëgg a màggat ci bëri te ànduñu. Bu ñu fi indi benn confusion wala ñu indi fi benn jaxas, jaru ko.
Kon su ma la déggee daal, li Balla Gaye wax moom moo am, dafa war a nekk ci bopp.
Xam nga écurie Waalo moo jur école de lutte Balla Gaye. Juróomi écurie amoon Sénégal. 1969 ba 2001. Écurie Séréer, écurie Fass, écurie Waalo, écurie Pikine, écurie Thiaroye.
Ñoo amoon.
Moo amoon juróomi écurie amoon. Écurie Séréer. Diggante Doudou Baka Sarr ak Robert ak Moussa Diamé. Fara Aaw ñoom Laurent Daba Jëli Birama Thior. Écurie Fass. Boy Naar Fall. Mbaye Guèye le Tigre de Fass. Pape Kan Ndoob. Mbiita Ndiaye Boy Lamb. Faga 1, Faga 2, ñooñu ñoon écurie Fass. Après maam góor gi rejoindre, ndax maam góor gi. Ngemb mu njëkk mi ngi doon gémboo cëddeem.
D'accord.
Kër ndeyam la daa gémboo. Ba di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amiin, amiin, amiin.
Écurie Pikine. Nga indi Pape Diop Baston. Et tant d'autres. Pape Diop.
Falaye Balde.
Falaye nekku doon écurie Pikine bu njëkk.
Nekkoon écurie Pikine.
Non, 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 après.
Après la.
Mais écurie Pikine dëgg dëgg dëgg. C'est Pape Diop.
D'accord.
Pape Diop ak ñoom après ñoom Boy Niang respect, parce que écurie Pikine ñu bari jaar nañ fa. Boy Niang jaar na fa, Dame Sugeer jaar na fa. Ñoo ñëpp jaar na écurie Pikine lañ njëkk a jaar. Écurie Pikine écurie bu yàgg la, bu mag.
Dëgg la.
Al Demba nekkoon seen menacé à l'époque. Écurie Waalo ndeysaan góor ga santoon Thiam, Baye Sayer Thiam moo doon seen menacé. Écurie Séréer, Baye Cheikh Diop. Écurie Fass, Baye Seydou Khoule moo jëkk a yor écurie Fass, moo jëkk a engagé Mbaye Guèye ci àddina. Baye Seydou Khoule. Donc écurie Thiaroye, góor gi Alsane Faye ñoom, góor gi ma lewtaan boobu écurie Thiaroye. Ñoom Papa Kan Thiaroye. Ñoom Ndaata. Ñoom Jibril Wade, ñoom Sele Dieye. Yaa ngi dégg, ñoom Ray Sigaar boobu ñooñu, parce que Papa Kan ñoom ñoo topp ci ñooñu. Ay Assane Baye Fall nga ñëw écurie Thiaroye Gàmmo, après Forman ñoom Thiaw Mbaaw nekk diggante Mbaaw gu ndaw ak Mbaaw gu mag. Ak Ousmane Mbengue Mbaaw. Nga continuer. Booba libu yi da ngay continuer, boo demee da ngay dem ba Jandeer, fekk fa góor gi Abdourahmane Ndiaye Falang puus dem toor ca kanam tuuti. Fekk fa Mbay ju Jóob léenoo de Jandeer, dikk yeen fekk fi Saasu Ndiaye kur déggéen. Yaa ngi dégg. Mais boobu nii la demee woon. Ma jàpp ni li may ñaan sama doom yooyu, ndax Lac de Guiers ak Balla Gaye samay doom lañu.
Dëgg la.
Di xale yu yaru. Balla Gaye soow la, lu ci ñuul dañ ko cee def. Lac de Guiers ñi gën a gëm Yàlla ci la bokk. Dama waxoon bi ñuy wax diggante Lac de Guiers ak Ama Baldé, dama ne Yàlla bu bëre boobu am.
Dëgg la.
Rafetul. Ndax diggante Ama Baldé du bëre ak Balla Gaye, du bëre ak Sa Thiès. Te ku mënta bëre ak Balla Gaye mënoo bëre ak Sa Thiès, waroo bëre ak Lac de Guiers.
Dëgg la.
Ndax man toog naa ba tàyyi Balla Gaye di bëre, Lac de Guiers di ko tuusu ànd ak moom. Toog naa ba tàyyi Lac de Guiers di bëre, Balla Gaye ñëw conseillé ko. Ñu bokk lépp.
Dëgg la.
Kon naa war nañoo def Géejawaay 100%, parce que 100%, xam nga àndandoo yu bari ku ko bëgg rek da ngaa munut, waaye ku tàmm ànd yow dong, boo tàmmee tàcc yuux dootu la saf. Da nga yaakaar ni 100% bi ñëpp am doole, ñëpp a mën a dem, déedéet. Waaye naka jekk nag àddina naka jekk saxaar saa bu demee lonk ay wago.
Mais daal li may ñaan Lac de Guiers, di ko ñaan Balla Gaye, Yàlla na leen Yàlla musal ci seytaane. Bu ñu dégg su ma doon yow, bu ñu dégg dama ne. Ndax loolu confusion boobu yàgg na fee am. Seytaane ya dégg ya doxoon ba Robert bëreeg Moussa Diame, seytaane ya doxoon ba Duut Bakka Sarr bëreeg Moussa Diame, moo bëgg a jaar diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers, jëgg daal diggante Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers. Bu 100% bi ma nee am nañ ko def. Su munut a am kenn, Balla Gaye nekk na ci écurie ñaar, école de Balla Gaye 20 at. Lu tax demutoon écurie Waalo?
Dëgg la.
Nga Balla Gaye mu mag nekkoon ba bàyyi làmb, Balla Gaye mu mag nekk na ci làmb ji ba jeexal bëri, écurie Waalo koy gemb. Combat yi Balla Gaye mujj a bëree, jabaram a ngi seetaan ak i doomam, maa ko engagé.
Combat yi Balla Gaye mujj bëri.
Maa ko menacé, maa ko engagé, maa ko tëgg. Balla Gaye 1. Yaa ngi dégg? Kon xam naa lan mooy écurie Waalo. Écurie Waalo écurie bu yàgg la. Écurie Waalo moo jur école de lutte Balla Gaye. École de lutte Mor Fadam moo soqi, moom mooy école bi nga xam ni mi ngi jóge ci écurie Mermoz. École de lutte Mbaye Guèye mi ngi jóge écurie Fass. École de lutte Manga mi ngi jóge écurie Séréer.
Maa lay dégg, waaw.
Waaw.
Jërëjëf.
Donc coow loolu Yàlla na ko saa borom fay.
Amiin, amiin, amiin.
Balla Gaye 2, man la sa baay. Te moom su ma ko nee sa baay laa, xam ne ne baayam laa. Lac de Guiers 2, baayam laa. Ku am yar la. Ku am teggin. Maa ngi leen di ñaan yéen ñaar na ngeen melan mel leen ko, ndax kenn ku ne ci yéen li ko des ci làmb matulul 6 at. Kon du ngeen rafetal soow bi ba mu yëg si fii di ko yàq, jaru ko.
Dëgg la.
Fi mu nii Sa Thiès ne ci kanam ak ña nekk ca Lac de Guiers 2. Guy gi am na ay rakam yu fa nekk, Eumeu Sène senior. Ñoom li ñu war a def mooy encadrer seeni rak, ànd rafetal, moo gën a rafet, moo gën a baax.
Jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne maam lu ñu amoon ci ay minutes jeex na, te jaaxal naan aussi tamit jot amul, du la jox rek lu dul nga tàggatoo ak mbokk internet di lay seetaan ak ñi nga xamante ni ñoom bëgg nañ la di la seetaan à chaque fois. Man dañ lay jox rek nga tàggatoo ak mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, di sant Yàlla bu baax. Di sant sama ñaari waajur. Di sant Sénégalais ak sénégalaises yëpp. Di balu ak suma njaboot yëpp. Ndax tooñ naa leen. Ndax Sénégal wax fi yombatul. Te bërki démb am na journaliste yu ma interviewé. Am wax bu ma yëkkati. Am ñu làqu ci ginnaaw réseaux sociaux yi dagg ko, monté ko nu mu leen neexee.
Loolu yow.
Kon bu samay doom toogee gis ay nit yoo xam ni yi mën naa dund ba dee, ñime wu ñu maa jox loxo, ñime wu ñu maa xool.
Dëgg la.
Ñu yëkkati lu ñaaw di ko teg suma der, tooñ naa sumay doom. Kon maa ngi leen di jéggulu ak samay soxna ak samay soppe. Di wax ni loolu ma waxoon, du ma dellu ci commentaire bi.
Dëgg la.
Mooy maa ngi jéggalu bépp Sénégalais wala sénégalais boo xam ni dafa jàpp nga ne bu fekkee loolu nga loolu ni ma ko waxee noonu nga wax, parce que du ma ko répété waat, dootuma ci wax.
Dëgg la.
Maa ngi jéggalu Sénégalais ak sénégalaises yi. Di feddliwaat nag suma kóllëre rek président Macky Sall, moom laa faral. Le reste de ma vie dans mon politique, c'est avec président Macky Sall. C'est clair et net. Kenn ku ne libre nga far fu la neex. Kenn ku ne nungul naa la nga ànd ak ku la neex. Ni ñu ne Tiijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, Ñaseen. Noonu kenn ku nekk choisir fa nga bëgg a nekk. Noonu laa nungule ñëpp, waaye na ñëpp nungul ma sama choix. Sama choix mooy président Macky Sall. Ma koy ñaanal yéeneem ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla sunu borom sottal ni mu ko bëggee. Waaye daal maa ngi balu ak kuy sénégalais. Li ma waxan bu fekkee dañ, parce que dañ ko dagg, du ma ci dellu si waat.
Dañoo dagg ci vidéo bi quoi.
Waaw, dañu dagg vidéo bi rek. Xam nga wax. Di nga commencé wax ba egg si fenn di wane ne nii lii mën naa am wala daana am, waaye du lu ma santaane. Néewuma président defal lii wala baal lii. Dama ne nangam ku ko am na chef d'état yoo xam ne ku leen wax nangam mën nañoo def nangam, mën nañoo def nangam.
D'accord.
Mais waxee wu ma ko woon noonu. Waaye comme noonu lañ ko gisee, ñi ma saaga jéggal naa leen. Ku ma xas jéggal naa la. Ku dagg ci réseaux sociaux commentaire jéggal naa la. Te maa ngi lay jéggal ci kattanu Yàlla ak màggu Rasulillahi yi ak bis bi nga xam te ajjuma la di bésu Arafaat.
Dëgg la.
Nu fas yéene incha Allah Yendu tey ci Arafat, fanaan ci bët set di gaawu. Nu yendu ci bu dibéeree, nu xëy def farata bi nga xam ni sunu maam Ibrahima moom la Yàlla sunu borom santan mu def ko. May ñaanal kuy sénégalais, kuy sénégalais, kuy jullit ak foo nekk. Mbégte mi nga xam ni moom la sunu maam Ibrahima aman bi mu nungoo jëfe ndigal Yàlla ci rendi doomam. Xar mi dikk, doomam mucc, mbégte ba mu am keroog. Ismaayil mi nungu bàyyam jëfe ndigal Yàlla ci moom. Paaka war a daw, mu ni bàyyi na paaka bi ñëw ndax damaa bëgg mu gaaw. Bi paaka bi dawee dawul ci baatam, mbégte ma mu am. Ajara mi yor benn doom képp. Nungoo bàyyi sa borom kër jëfe ndigal Yàlla ci rendi ko. Mu nungu ko. Ñoom ñett ñooñu, seen ñetti mbégte yi ñu aman, maa ngi ñaan kullu kuy sénégalais Yàlla na nga bég mbég mu ko raw. Ci barke yonent bi.
Amiin, amiin.
Di ñaanal kilifa diine yi. Di ñaanal kilifa aada yi. Di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm. Di ko ñaanal ñi ko dëkkee. Di ndokkeel président Macky Sall ak gouvernement am. Gis naa liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci réew mi. Ba ci li mu def ci social, ci dundu bi, gis naa ministre Samba Ndiobène Ka, gis naa Sahara Ayane Thiam, gis naa sama doom Marie Thérèse Faye, Thérèse Faye Diouf, taxawaayam, ñi nga xam daf leen a dénk yoo xam ni dafa jëm ci social ak taxawaay biñ ci taxaw. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla na lépp sottee jàmm. Di nuyu nag sama commune, muy commune u Dendey Guy gi. Bu ko sunu borom dogalee, Yàlla dogal na suñu arrondissement di Kayel am nañu benn député muy Cheikh Bara Gueye, di maire commune Daaru Nayim gi nga xam ni Serigne Modou Moustapha moo fa sancalan doomam bu ñuy wax Serigne Aliou Mbacké. Kon nun ñi nga xam ni huit communes yi nekk ci arrondissement bi, nun ñëpp te wékku ci Benno Bokk Yaakaar, incha Allah fas nañ yéene danañu àndandoo, rawatina commune Dendey Guy gi bi nga xam dañuy jiital Pape Abdoulaye Salaan, ànd ak moom, ànd ak Cheikh Bara pour incha Allah mu gagné largement ak Benno Bokk Yaakaar bu àndee ak dogal Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ñu ko defee à chaque fois, ñu gisoon suñu maam la aussi, nekk ku baax tamit aussi, di wax comme ni mu ko waxee rek, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw di ko jël, ñu xool li ñuy bind ci moom ak aussi ñu xool li ñuy wax ci moom, parce que moom monument la aussi tamit référence la. Alors di leen jox dig daje ak keneen incha Allah, di jaajëfal Ali, jaayeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.